Ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, nuyu suñu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel dañu suivre saa su nekk. Mbégteeg bànneex la ñuy am pour jàkkaarloo ak yéen ci plateforme yi ñuy toog, comme ni ñu ko defee à chaque fois boo ko actualité amee ñu jëlal leen ko. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne muy Yëmbal benn baraak, c'est suñu frère muy Bouna, mu yor tànk bu métti bu doy waar boo xam ne wax dëgg Yàlla man mi koy jël sax mënuma wax sax expliquer, mais nag du mën a ñàkk ndax lu mënta ñàkk fa am métti na, mais dinañ waxtaan ak moom tànk bi lan moo tax mu dal ko ak yan anam la amee. Dañ koy nuyu, jox ko mu nuyu ak ñu woy li nga xamante ne waxtaan. Bouna, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la mos sa tànk bi nga xamante ne moom nga amee.
Maa ngi lay fay, soxna Adja, di nuyu monde entier Sénégal yëpp, di la ziare bu baax a baax, di ànd ak sa caméraman yi nga àndal, di sant Sénégalais bu baax a baax, di ko mel ni Diop maa ngay sant bu baax, Zarko maa ngay sant bu baax a baax, ak Jili Yàlla ak Matar Mbuub, maa leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax sax.
Ay ci am na solo noonu la nuyoo, muy suñu rakk, suñu frère, mu nekk lu doy waar, lu métti loo xamante ni man mi def émission bi sax am na pression bu méttee métti, mais nag il faut ñu dëgëru rek waxtaan ak moom, ndax ku gis tànk bi xam ne lu métti la, lu doy waar. Bouna, est-ce que mën nga ñëw ci tànk bi, naka la la dalee?
Tànk bi, waaw, tànk bi depuis 2019 la woon quoi. Dama si jékki-jékki woon rek tànk bi def benn genre picc bu ndaw. Si la newee nag, après aussi ma topp si di faju, di faju, di faju ba dem naa fu nekk nag. Wax dëgg neex Yàlla, affaire yi të. Dem naa hôpital, hôpital boo xalaat si àdduna dem naa fa faju. Olof moom damaa dem ba instant bi dama see dool sëkk sëkk sëkk. Dem naa ay Casamance ak ay Kolda, fu nekk dugg naa fa, mais tànk ba léegi nii Yàlla sunu borom daal sotti lu affaire yi. Maa ngi wax nag Sénégalais yu baax a baax, képp xam mun na maa jàppale te Yàlla sunu borom tax rek nga jàppale ma. Yàlla sunu borom ma faju wér rek laa bëgg, soxla ma leneen. Te daa bi yàgg na trop. Waaw, te tamit fi ñu dëkkee tamit doy na waar, pour nga faju fi sax problème lay doon quoi. Ndax Yëmbal ñëpp xam ne Yëmbal situation bi ni muy doxee quoi. Doole bi demeewul noonu aussi. Te tamit di sàkku Sénégalais yëpp koo mën a jàppale rek te Yàlla tax nga jàppale ma. Wér rek laa bëgg, bëgguma leneen lu dul wér, billaahi wallaahi. Loolu rek laa soxla instant bii nii. Métti na trop nag, mais da ngay muñ jàpp si Yàlla sunu borom, xam ne lii natt bu la Yàlla teg kese la. Boo ko muñee mu jeex. Di woo Sénégalais yëpp, koo xam ne mën na ma jàppale te Yàlla tax nga jàppale ma te Yàlla tax. Loolu rek laay ñaan Yàlla sunu borom. Di wax ni buñ ma jàppalee seen doom lañ jàppale, seen xarit, seen raq. Ndax man Yëmbal benn baraak fii nii fii laa juddoo, ñu bëri xam nañ ma. Di woo ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Ku si mel ni ay El Hadj Souare maa ngi ko si woo, ay armée maa ngi ko ci woo, général Malika di si woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ousmane Thiam di leen ci woo, Abdourahmane Thiaw maa ngi ko ci woo bu baax a baax. Di leen woo ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ndax affaire yi métti na trop, ku ne méttiwul rek dalaa dalul. Wax dëgg neex Yàlla, feebar yi ñim daal ñëpp lay yàgg ak yow. Dina dem peut-être ay 13 ans maximum wala 10 ans. Fu nekk ngay dugg da ngay faju bay bëgg a dee, mais doo gis résultat. Wax dëgg neex Yàlla. Moo tax instant bi dama sonn, jaaxle, moo tax ma ne xaaral ma woo Sénégal ñu jàppale ma te Yàlla tax. Bàyyiwuma kenn nag, képp ku mu mën a jàppale rek te Yàlla tax nga jàppale ma. Billaahi wér rek laa bëgg, soxla ma leneen du dul wér kase kase kase. Moom laa bëgg billaahi. Xale bu ndaw laa, tolloogu ma fenn. Wax dëgg neex Yàlla, samay âge boo xoolee instant ay 30 32 ans la am, xaw ma 33 ans. Billaahi bi yàgg na trop, metti na trop. Waaw, ba ma jàppale ma jël, xeebu ma dara nag. Wax dëgg neex Yàlla. Foo mu di nekk te maa ngi woo population Sénégal bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Fu waaye nekk maa lay tàllal sama loxo di la ñaan nga jàppale ma rek te Yàlla suñu borom tax. Wér rek laa bëgg billaahi. Te Yàlla gëm naa ni Sénégalais yi am nañ xolu yërmande boobu noonu. Am nañu xolu yërmande boo xam ne tey jii nii bëgguñu doomu aadama di sonn si dara dara dara. Billaahi, ndax Sénégalais ay nit ñu baax ñoo fi nekk. Ñu am yërmande sax, am xolu jàppale doomu aadama. Aussi tamit di ñaan partager. Waaw, ay moom ñoom Modou Kane gaa maa leen si woo. Bàyyiwuma kenn daal billaahi, ndax sonn naa trop. Wax dëgg neex Yàlla, dama sonn trop billaahi. Parce que tëdd naa ba découragé billaahi, mais Yàlla jeexul daal.
Ayca, mi ngi noonu, Yàlla jeexul. Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy feebar bi. Tànk bi sànq yaa ngi wax que ne dafa jékki-jékki def benn picc. Bi mu doon defee benn picc, da doon xasan wala naka la dem?
Non, dafa doon benn picc la defoon. Mais picc bi heureusement dafa kii daawul xasan na quoi.
Ok, daawul xasan.
Daawul xasan noonu la, mais aussi demoon na hôpital bi nekk Pikine, Ousmane kii ñu koy wax Ousmane Ba. Ba mu fa demee bañ ko bënnee nag aussi tane woon na sax période boobu, mais dafa jékki-jékki ba si yàgg jamono la passé mu daanalaal ma feebar bu métti sax.
Dafa nee woon bu defee picc.
Waaw, dafa nay woon, waaw, tànk bi dafa nay woon.
Ok, ñu bënn ko.
Ñu bënn ko.
Ok.
Dafa desoon si biir nag dëtt bi. Moo tax après si la infection dafay mel nii moo tax. Moo tax ma topp si daw di daw ba Jëmi Yàlla tey ji nii moo tax métti na torop nag, billaahi.
Bi mu la dalee nga nekk xale, nekk jeune sax, yaa ngi wax que ni say at bariwul, njortoon ne da nga mës a jotee kenn nga xalaat ni moo la ko def, wala da nga jàpp ne comme si que ni da ngay toog rek benn feebar dala nga jàpp ne Yàllaa la ko teg, wala jot ba soo jotee?
Non, wax dëgg neex Yàlla na, ku dee ak sa bàmmeel, mosuma jot ak doomu aadama, wax dëgg neex Yàlla. Si oto laa nekkoon ni léegi emprunté car rapide, koo laajte fii bu naa si kaw tëli yëmbal benn baraak fii nii, kenn xamee ma si coow, kenn xamee ma ci dara, wax dëgg neex Yàlla. Ba sama patron sax, papa yaay sax, dama ko doon expliqué, moo tax ñëpp xam na ko, ñu ngi wax Daouda Sarr moom tamit. Aw ma benn problème ak doomu aadama, ku dee ak sa bàmmeel, Yàlla rek moo tax may wax. Maanaam natt bu ma waroon dal rek, loolu kasa la, mais du leneen. Mais wax dëgg neex Yàlla, aw ma ak benn doomu aadama xaar ma Yàlla ko waaw. Ku dee ak sa bàmmeel nag, Yàlla rek moo tax may wax, billaahi lazi. Daaw ma daanaa liggéey plus de ay at si oto yi, musuma coow ak benn doomu aadama, musul am sama àdduna, déedéet, billaahi.
Xalaatoon ne sax ni korte la wala lan la?
Non, yooyu yëpp man dama waaw, sans dépend ndax tam par exemple dem faju olof yi, ñu ne la lii moo la dal, ñu ne la lii la, wala ñu ne la dañ laa sànni kor rek, ñu naan cat moo la topp ak lu nekk di nga dégg. Mais xam nga feebar rek bu la dalee rek di nga dégg version bu nekk, mais da nga ànd ak sa ngëm-ngëm Yàlla, xam ni léegi natt bu ma Yàlla suñu borom teg la, bis dina mosoon Yàlla suñu borom teg mu jeex tax. Loolu rek laa am ngëm-ngëm bi fi mu toll, te loolu laay doxee. Mais du ay góomu ni sax man nit dina ma aw ma xolu ki ñaan daal man, loolu bàyyi ma koy xel sax, wax dëgg neex Yàlla. Yooyu moom gëm naa ne su fekkoon mooy dal doomu aadama rek, kon mën naa ne man mii tey suñu borom dina ma sàmm quoi ba lii du ma dal. Mais nag doomu aadama li ñu naan cat daal bu rayul semal daal mooy loolu.
Bi loolu amee dem nga hôpital?
Dem naa hôpital, waaw.
Fan rajo dañ tànk bi?
Hôpital dañ ko fee laa demoon, CTO, ñu defoon ma échographie. Après si ma tegle ne da ngay dem hôpital Fann, ñoom ñooy faj daanu feebar yi nii. Boo demee Fann nag, après si lañ def bilan bi, ñu ne ma lii il faut que ñu opéré ko. Mais bañ ko opéré, opération bi daal desee jaar yoon, moo tax tànk bi instant bi nii ba léegi mënul wér. Moo tax mu mel ni. Mais soo ko opération bi jaar na kon heure bi nii, yaakaar naa ni gëm naa ni jox naa sama soxla bu yàgg. Moo tax loolu nag moo ma gën a sonal. Moo tax ma si woo Sénégal yëpp ñu jàppale mu faju te Yàlla tax, wér rek laa bëgg.
Bi ñu ko opéré tànk bi néewi néewi bi mu def nii, da nga ko doon remarqué wala jour bi ñu koy opéré néewi woon?
Non, tànk bi dañ ko daa neewoon, dañ ko opéré.
Néewoon.
Waaw, mais sûr après dama feebaraat fa ñu la paas si ginnaaw. Moo tax affaire bi melaat nii. Heure moo daanoo feebar rek tànk bi day nay waat. Loolu mooy problème. Heure bu moo daanoo feebar rek, lu mu bon tànk bi dina nay waat. Loolu moo nekk problème moo tax, waaw.
Mais lii nii diisalu la?
Ankay, damay jeune carrément sax, billaahi. Su may dox damay problème, même su ma toogee toogaay bi yàgg sax day metti carrément aussi. Moo tax dama mën a dem fenn. Guddi gi laay génn dem sama gaay si baa fële toog fa. Xam nga rek niñ naan sutur dafa baax doomu aadama, am na heure yoo xam ne doo ko mën a dox. Moo tax mooy loolu. Mais wax dëgg neex Yàlla moom maa ngi dund mettit bu tar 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 sax, billaahi. Damay ànd ak muñ rek, mais mettit moom mu ngi metti carrément sax, billaahi, waaw.
Ayca, mi ngi noonu, mu nekk lu metti, nekk lu doy waar, macha Allah. Muy suñu frère di suñu rakk di Bouna, li ko dal metti lool, wax dëgg Yàlla, ndax ñi ma àndal sax ñu tiim caméra yi, koo ci xool rek xool bi fees na, ndax xale bu ndaw nekk ci ay at yoo xam ne bariwul, amagul soxna, amagul doom, li metti ko, mu nekk gàllankoor ci moom, mu toog. Autorité yi nañ ko dimbali, ndax ndaw la, emprunté super la woon. Li mu wax rek moom mosut a jotee kenn, amut ak kenn benn problème. Li mu dal ko mu nekk lu metti. Mais bi nga loolu dalee nga dem hôpital ñu def rajo, est-ce que demoon nga ci maamu sëriñ?
Waaw, maa mu ni dégg man la, billaahi wallaahi, ku dee ak sa bàmmeel. Dama dem say maamoon war na mat ëpp na 40 personnes bu ma ko xaymaa man bu na, billaahi.
Maaman lan lañ lay wax?
Foo dem ñu ne la lii kort lañ la sànni, ñu ne lii am na, ñu ne cat am na, ñu ne da ngay dégg ñu naan ay sa mbokk sax ñoo la ko teg. Te man yooyu yëpp nag wax dëgg neex Yàlla góomu ko nag quoi. Man damay jaamu Yàlla quoi, jaamu Yàlla laa, billaahi wallaahi. Chaque jour damay julli, sama tànk dana mu ngi metti de, mais chaque jour maa ngi julli di ñaan Yàlla suñu borom natt bi Yàlla ma ko Yàlla teggil. Man gëm naa ne lii nii nattu Yàlla suñu borom bu ma teg kasal du leneen nag, waaw. Mais maamu ni moom damaa dem ba damaa sonn si ñoom sax, wax dëgg neex Yàlla. Dugg naa fu nekk, foo xalaat dem naa fa, ay ginnaaw Kolda, ay Casamance ak ay Tanaf, ay dëkk séeréer yu baree bari, foo xalaat dem naa fa, mais doo gis benn résultat, wax dëgg neex Yàlla tamit. Tout ça kuy faju tam da ngay ñaan Yàlla li ngay faju nga si gis tan. Loolu mooy loolu la ñuy ñaan Yàlla quoi. Mais dem ngay faju tànk bi di gën di yokku, bu yàggee da ngay découragé. Loolu nag moo ma gën a sonal, moo tax ma dama ne instant bii nii naa dem hôpital daal, ñu xoolal ma lan moo ma dal, ñu wax ma. Moo tax mooy loolu.
Nga nekk ndaw nii toog tey, ban yëg-yëg nga am soo gisee sa morom di fubali wala ñuy dem ci yenn programme te yow yaa ngi bëgg a dem te mënoo dem?
Waaw, dina metti trop nag, loolu dina metti trop, mais nag muñ quoi mooy lépp. Àdduna moom lépp loo muñ rek dina jeex quoi. Ndax imagine toi nga nekk ndaw war a dimbali sa yaay. Sama papa dafa génn àdduna depuis 2016. Xam nga nekk sa yaay mu nekk si jafe-jafe yoo xam dañ leen maanaam yow yaakaar nga da nga waroon dimbali si lu bare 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 ba lii dal la. Da ngay waaw, li mooy la wax rek mooy muñ daal. Waaw, metti na torop nag, mais faaw nga ànd ak ngëm-ngëm Yàlla bu mat sëkk, ànd seeg muñ. Metti na torop ndax ku sañoon tay ji nii dara du la dal, doomu aadama déedéet, ku sañoon dara du la dal, billaahi. Dañaa alal fajul dee, gàcce lay faj, waaye dëgg la. Dama bëgg daal Ñu jàppale ma te Yàlla tax rek. Billaahi, moom boobu ñu jàppale ma. Sonn naa trop ndax affaire yi metti na trop. Gis nga suñu situation kër bi. Maa sama yaay ñoo fi nekk ak samay rakk yu jigéen ak sama mag yu jigéen ak sama mag bu góor, moom moo fiy taaw kër gi, lépp moo ko fiy def, wax dëgg neex Yàlla. Man mi tamit aussi yaakaaru famille la woon daal. Ndax ba tey jii nii xaadiwuma benn yoon, billaahi. Ku dee ak sa baam maa ne tey lu mu mën a defar tane rek ba dimbali sama yaay ji rek. Billaahi, moo ma gënal si kaw suuf. Sonn na si man trop moom tamit aussi. Billaahi, sonn na trop trop. Sama feebar day dem ba day jaaxle sax. Da nga koy yërëm sax yow, man pression bi am sax man sax moom moo am ko. Billaahi, barki alxuraan. Xam nga yaa booy dafa force si doom. Billaahi, moo tax ma bëgg daal Sénégalais yi ñu jàppale ma rek te Yàlla tax ma faju, billaahi.
Ndeysaan, metti na, metti na, wax dëgg fa Yàlla, metti na lool lool. Bi ma xoolee yaayam sax sama yaram da doon daw. Metti na, du lépp lañ mën a wax. Tey nga yor sa doom mu nekk ndaw, ab situation wax waroon na la fa féete, tey mu toog gàllankoor dal ko, mu toog nekk xale, waroon na fay courant, fay ndox, wala am na yenn yoo xamante ne sax tegoon na ci loosam, mu toog defu dara, dafa metti. Mais sa yaay sànq yaa ngi wax ci moom, te gis naa ne bi ngay wax ci moom dem ko sa rongoñ bëgg a tuuru. Sa diggante sa yaay, bu xoolee sa tànk bi xool la, si yenn situation lay nekk?
Non, da ngay xool xam ne kii maanaam mi ngi dund genre stress boo xam ne wala yërmande boo xam ne li ñu naan yaay ak doom dafa fort par rapport ak sax papa. Lépp yaay mën, papa mënul xaaj bi. Ku dee ak sa bàmmeel, ñëpp xam nañ yaay booy ni mu mel si doomam. Yaay booy bu ko dara dalee rek, doomam bu ko dara dalee, yaay booy day jaaxle, du xam fan la jëm, du lekk ba suur, du naan ba màndi, du nelawam du doy. Tout le temps mu ngi xalaat sama doom ji, sama doom ji, sama doom ji. Moo tax yaay booy kenn amul fayam. Billaahi, dafa metti trop ngay tiim ni jaaxaloo sa yaay, mu leen ki tey yaa man mi maa waroon dimbali sama yaay si lu bare bari bari, am loolu tënk. Moom aussi mu siy def lu mu si mën, di dugg fu nekk di la lijjantil. Fu ñuy dem dëkk man ak moom ñooy ànd. Billaahi, fan yi la passé moo si mujj ba période tamxarit kii nii, kii bi passé laylatul xadir bi, dem nañ ba Touba, billaahi, ndax ay faju, jógewaat fa demaat ba ay côté Thiès ndax faju man ak moom. Kon yaay booy daal dama koy ñaanal rek, li ma dal ne suñu borom teggil ma ko ba yërmande daal. Sama xol dafa xaw a tooy sax. Billaahi, dafa met trop su ma koy wax ni si amaana moom loolu.
Yaay nelaw guddi?
Guddi gi waaw, maa ngi nelaw, mais pas du bëri noonu quoi, tuuti tuuti rek laay nelaw. Waaw, moo tax.
Ayca, mi ngi noonu. Looy wax mbër yi nga xamante ne ñu ngi si koñ bi, ndax mbër yàgg na fi am combat, nga yàgg koo gunge, nga nekk ndaw, nekk xale, tey looy wax autorité yi nga xamante ne ñoo nekk ci secteur bi, wala bi loolu amee dem nga seeti ñenn ñoo xamante ne ni tey ñu ngi ci koñ bi, ay bonne volonté lañ te am nañ tuuti loo xamante ni mën nañ la ci dimbali?
Waaw, côté boobu moom wax dëgg neex Yàlla moom maa ngi ci woo mbëru Yëmbal yëpp, ku ñu mel ne armée moom laa njëkk woo sax, ndax moom maa ngi moom ñoo dëkk. Wax dëgg neex Yàlla, dara am combat ma bàyyi sama lépp ndax ay combat am, dama daan yàq sama liggéey ndax combat am. Wax dëgg neex Yàlla, dama bëgg nag moom maa moom laa njëkk a woo. Woo ku mel ni Diop 1 maa ngi ko ciy woo. Monument maa ngi ko ciy woo, Diop 1. Di woo Diop 2 maa ngi ko ciy woo. Général Malika maa ngi ko ciy woo. Bulldozer maa ngi ko ciy woo. Ku mel ni Alioune Seye Junior maa ngi ko ciy woo. Ay ñoom Petit Niang, Kirikou, bàyyiwuma kenn. Ku ci mel ni Bouba maa ngi ko ciy woo. Bouba bu benn baraak maa ngi ko ciy woo. Bouba bu Malika, ay ñoom Modou Kolobane, ñoom ñëpp maa ngi leen si woo. Bàyyiwuma kenn. Di wax ne àdduna daal jàppalante doomu aadama rek moo fi nekk. Ku ma jàppale, ku ma jàppale rek ma jël. Di ci woo daal doomu Yëmbal Malika benn baraak. Waaw, képp su mun a jàpp, àdduna bàyyiwuma kenn daal. Man daal àdduna laay woo instant bi nii, ñëpp ñu jàppale ma rek te Yàlla tax. Waaw, ku ñu mën sama grand Alaaj Sarr, maa ngi moom tamit yàgg nañ, suñ sama dëkkandoo bu yàgg la. Sama grand frère maag raxam ñoo doon ànd, ku su mel ni Njool ñoo doon ànd, ñun ñi ñëpp, ay ñoom Zarko ñëpp même génération, ñun ñëpp ñoo daan footballandoo, ñoo daan defandoo lépp jamono bi ñu nekk xale. Benn baraak fii ñun ñëpp xamante ne suñu biir. Billaahi, te mën na ay nit ñu baax tamit ñoo fi nekk. Wax dëgg neex Yàlla, ku nekk dalay woo diw ba xam yaa ngi tane, di la nemeeku, di la seet si. Sama gars yi nekk fi tamit aussi, ku lim da ngay juum sax, sama xel dafa xaw a fàtt. Ku si mel ne ay ñoom Abdou Sok, ay ñoom Ras, ay Baye Niass, ay ñoom Baye Jili Fay, ay Mor Fall, ay Ahmed Dem, ay Seexu Bamba, ñoom ñëpp daal. Sama grand komi tamit di leen woo, ku si mel ne Ousseynou Diouk maa ngi ko ci woo, sama grand bu baax la. Ay grand ñoom Ibou Seck ak Abdou Diaw ak Daado Gay Jëm maa ngi ko ciy woo. Di sant tamit sama paa koñ bu baax, ndax paa yi koñ ne fii nii aw ma seen fay, ku dee ak sa bàmmeel. Paa yi damay toog, man xale bu ndaw la, mais paa yi dañuy bàyyi seen lépp ñëw fii di ma seet si. Billaahi wallaahi wataalaahi. Ak maire di ma ñaanal chaque jour, fii laay toog suñu buntu kër, dégg ñuy wax sama yaay ana diw mbaa mu ngi tane. Billaahi wallaahi wataalaahi, chaque jour. Kon maanaam nit ñi am na yërmande boo xam ne daal buñ sañoon lii nii daal du la dal sax yow. Billaahi, mais li ñu naan jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam quoi. Di woo ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, cat ba cat, monde entier laa ci woo. Billaahi, affaire yi metti na trop soxna Adja, trop trop sax, ku ko dund rek mënoo koo xam, barki alxuraan. Di woo ñëpp, di woo monsieur le maire Babacar Ndaw maa ngi ko ciy woo.
Noa Koli maa ngi ko ci woo tamit, waaw. Mère Asu Jeme tamit maa ngi ko ci woo. Bàyyiwuma kenn ku mel ne ak tamit Faat Kebe maa ngi ko ci woo, bàjjenu goxu Jokko bi Kebe maa ngi ko ci woo bu baax a baax, bàyyiwuma kenn. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ayca, mi ngi noonu, am na solo, xale la, ndaw la, di ko masawaat bu baax a baax mu Bouna mu nekk suñu frère. Ku gis tànk bi xam ne lu metti, lu doy waar la, ndax man mën naa wax ne lu ne sax gis naa ko, waaye lii moom ba mu juddoo ba tey maa ngi koy door a gis, nekk lu méttee méttee méttee. Di masaw aussi yaayam, ndax li may faral di wax, xolu njureel dafa sori ci doom, ndax tey sa yaay bi la jur day toog di gis na yow am nga gàllankoor, mënoo dem, ndax yaayam suñu yaay la, ñu bokk koñ. Bouna mi nekk nit ku baax, nit koo xam ne du tooñ, amul benn problème. Bonne volonté yëpp nag ñu ngi leen di woo, ndax nee naa looy def ci zaahir ñëwal def ko fii moo ëpp njariñ, di nga ci am gërëmal Yàlla, di nga ci am gërëmal képp koo xamante ne nii rek bëgg nga sa alal mi ngi teree ne ñëwal nga jàppale xale bi, ndax avenir la, ëllëg war na yor soxna, war na yor doom, war na téye li nga xamante ni mooy ay njabootam. Mu nekk lu méttee méttee, xam naa ne ñun duñu bàyyi. Comme lii ñu ngi koy doog a yëg, wax dëgg Yàlla dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ba nga jug ci jàmm, jëmaat say activité, ndax képp koo xam ne daal bonne volonté nga ñëwal jàppale xale bi, te incha Allah ñun duñu bàyyi suñu loxo. Kàddu gu jigéen lan la ñu tàgg ko.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax a baax Soxna Adja, mi itam maa lay gërëm bu baax a baax. Bu la neexoon tamit nga ni bu na amaana miinante wuñ noonu en 100% sax, mais wax dëgg neex Yàlla bañ la ko waxee tegoo sax baat nga ñëw. Kon maa lay sant bu baax a baax, di sant ku si mel ni Matar Mbuub moom tamit aussi. Gis nañ taxawaayam si benn baraag gudduñ toll ni mu ngi taxaw doomu benn baraag yëpp. Mu ngi waaw Diop un tamit aussi monument benn baraag, ku si mel tamit Zarko, ñu ngi leen di sant bu baax. Ku si mel ni Jili Yàdd moom tamit artiste la, di koy ñaanal tamit li mu bëgg si ko am ba dégg ko fu sore sore, ndax artiste boo xam ne waaw gën a yëmbal yëpp jox nañ ko loxo, jox nañ ko bopp, di koy ñaanal bu baax a baax. Di sant tam ku si mel ni ay Bamba Zin gaa yëpp, ay Laay Sarr gaa yëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Ku si mel ne Omar Lo, dama ko fàtte woon sànq, moom tamit yàgg naa sonn si man Omar Lo, ay ñoom Babacar Reug Reug gaa yëpp, ay Grand Sadibou, ay ñoom Cheikh Wayane gaa yëpp, sant leen bu baax a baax. Di sant tamit koñ bi ma dëkk, maa leen santaat bu baax, muy waa Jokko, aw ma seen fay vraiment. Benn baraag gi yëpp wax dëgg neex Yàlla aw ma seen fay, ndax boobu ba léegi ñu ngi may taxaw bu baax a baax. Ku si ma dem Joorin Mor, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko woo si affaire yi mu jàpp si bu baax a baax a baax. Di sant àdduna, di sant monde entier, di sant tam sa gaay yi nga àndal ñoom tamit, maa ngi leen sant bu baax a baax. Di leen wax ni liggéey bi rafet na trop. Di sant Omar borom daaru tam aussi, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn, cet ba cet daal. Li ñaan ku lim da ngay jum rek, bàyyiwuma kenn. Tund benn baraag bi yëmbal Malika, benn baraag bi Kër Massar daal, département bi bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wax dëgg neex Yàlla, ndax feer metti na trop, mais ñoom booba léegi bàyyiwuñ. Waaye yëmbal ñëpp a ngi siy jàpp di si taxaw bi billaahi, ñëpp ñëpp aw ma seen fay nag, waaw.
Ayca, mi ngi noonu, yaakaar naa ne gis ngeen ko, muy suñu frère di Bouna, di xale nekk ndaw, war a dimbale ay waajuram. Moom di ji li wax rek, macha Allah, Matar wax ko, Zarko tamit aussi wax ko, ñoom it ay jàmbaar lañu, ndax mën naa ne kaay bi ñoom ñoo ñu ci woo pour ñu ñëw soutenir ki nga xamante ni mooy Bouna. Moom tamit suñu rakk la, ñu bokk benn koñ. Man amaana sax Yàlla xam ne ne gëjoon naa koo gis loolu, mais xaw moo sax ne lii moo ko téye. Mais nag comme ni ñoom ji li def rek laay def, ñi ngi wootee bon volontaire yëpp ñu ñëw jàppale ci cas bi, ndax nee naa la dërëm bi tey foo ko jëlee dugal ko feneen safewul. Xale bi avenir la te war na jukk, war a am soxna, war a am ay doom. Mu tëddaay bi yàgg 6 ans ku ko tëdd ci ndaw nekk xale da ngay tëdd sax ba bu jigi da ngay sonn. Man billaay wallaay Yàlla xam na ne nii damay forcé di wax rek, mais xolu yërmande bi ma am ci moom billaay dafa doy waar. Mais jàppal ne sa aaju dina faju, dañ def suñu kéemtulaay kàttan ba képp koo xamante ne bonne volonté nga dinañ jox ay jeeku, képp ku la mën a jàpp rek mu ñëw dimbali la nga jug ci jàmm. Te jàppal ne incha natt bu la Yàlla teg rek, mais dina jeex, di nga nekkaat say activité, di nga amaat jàmm. Sa yaay tamit ñu encouragé waat ko bu baax a baax, ndax nekk yaay boo yor xale, yor ndaw koo xamante ne mi ngi tëdd mënalul boppam dara, nga téye ko, ñu ngi koy jaajëfal moom it. Metti na, man sama yaay sax mënuma koo xool wax dëgg fa Yàlla, mais nag àdduna noonu la, chaque jour Yàlla ay nattu la ñuy teg, ñu santee ko ko bu baax a baax. Jaajëfal képp ku yaa ngi doon bàyyi xel ci plateforme yi nga ñuy topp, ñu am mbégte jaajëfal ñëpp. Matar, ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane, merci beaucoup, jërëjëf. Zarko aussi ñu ngi lay kontaane yow it. Jëli Seck, am nañ mbégte ci yow, ñu jaajëfal la Bouna, di la wax massa, métti na, waaye nag incha Allahu rabbi yow moom borom baax nga, borom xol bu rafet nga, amoo benn problème. Ba ma la xamee ba tey yàgg na, gëj nañ gisante nag, mais xamoo sax nag nii moo la tee kon ñu jaajëfal la bu baax. En tout cas lépp loo xam ne mën nañ ko ci dañuy jéem a jox ay jéego incha Allah. Képp ko xam ne yaakaar na bu ñu fa demee sa tànk bi dina wér, dinañ fexe dox si ay jéego yu mét baree baree bari nga jógaat nekkaat sa activité, nekkaat ci li nga war a nekk. Yàlla baax na, am nga gëm-gëm gi, borom xol bu laab nga, borom xol bu rafet nga, amoo kenn benn problème. Nattu nag bu waree bay ñëw day ñëw, mais ñu santal Yàlla bu baax a baax, di la encouragé waat, di wax incha Allah di nga jóg nekkaat say activité, góorgóorlu, Yàlla baax na, léppay baax incha Allah. Ñu jaajëfal ñëpp, kontaanee ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.